Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox boox le li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglu. Ay waay yow, waa ji nga xamante ne 42 at la am. Yëgle kaay gi ne di ab sëriñub daara, di maître coranique ci jëm boppam, moom o baax ci jëm boppam laa la wax, moom la ñu fekk ca ab këram. Yëgle kaay gi naan man ca këram, waaw, mu faatu ci nii. Lu ko faat ba nëgë ne xamagunu, enquête baa ngay wéy di dox. Yëgle kaay gi naan man moom koy réew mi daa wóoratul moo ndax waa ji li mu def wóor na am déet. Yëgle kaay gi naan man ci coowul américo israël li ci la mbir mi soqi ko. Yëgle kaay gi naan man américo israélien. Yëgle kaay gi naan man dal ci kaw Iran. Waaw, waaye ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man bu ñii ne daa avancé wu ñe ci des ni dara léeraguñu ci mbir mi le. Yëgle kaay gi naan man moom de ab sénégalais la, Njaga Jaañ lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne moom daal ak fitalam la yor rek, waaxu wuti ab baa di tiire tuy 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 tuy. Yëgle kaay gi naan man ñetti nit la faat, 13 na la blessé. Moom Njaga Jaañ mi la. Yëgle kaay gi ne mi ngi fekk baax ci réew askanu sunu gaal, waaye nag demoon na ba am nationalité américaine. Yëgle kaay gi ne fa mel ni ku avancé wu de. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la tiset ba nga xamante ni moom la sol sax kay yow propriété àllaa lañ ci bind. Yëgle kaay gi ne dafa mel ni attaque bi nga xamante ne nag moom la ñu attaqué ba faat njiital Iran li le moo ko naqari. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam mu yor ak fitalam ubbil yéene kaay bi ca Texas, waaw, génn rek jëmale ay américain. Yëgle kaay gi naan man faat ca ñoom ñett, blessé ca ñoom. Critique yëgle kaay ne nguur gi ci jëm boppam, état wu Sénégal ma ngay woote cessez-le-feu ci coow li le. Ubbil yéene kaay bi, lu ma la ci mën a xamal mooy waa ji ci jëm boppam des ko mudd faat, moom koy faat nañu ko. Révélation quotidien yëgle kaay naan man moom ci jëm boppam da doon venger wul waa Iran. Waaw, liñ def Iran ko naqari, mu jóg taxaw tem daan ni nag américains yi moom dootoo leen am jàmm. Tëtëtët moom itam faat nanu ko. Li ci yéeme te doy ci waar mooy sénégalais yi nga xamante ne ñoo ne ca États-Unis d'Amérique ci jëmi boppam, jàmm ak salaam ndax dinañ ko mën a amati, ndax waaj ci jëm boppam mbirum terroriste ci jëm boppam lees koy toppee. Moo njagalu la dugal ci lile maa xam doxal. Yëgle kaay gi naan man gër na man ngi daal ci jëm boppam ma ngay woote naan jàmm la nu soxla, yitte woo ko ay waay na fa dellu si. Israël ak Washington. Yëgle kaay gi naan man dal nan ci kaw Iran. Lu solo yëgle kaay ne waxal ca kaw fi mu toll nii tembe kay Moyen-Orient bi ci jëm boppam ci sous-tension dëgg la nekk. Ubbil yéene kaay bi, alxamee ni ci jëm boppam des koo faat ci frappe américo israélien mbaari poste du am. Yëgle kaay gi naan man bu amee mbir xew Dakaaru Njaay jël jóob jóg taxaw te naan leen lu ñu bëgg mooy mbir mi fay ci saasa, coow li ci jëm boppam na jeex. Guerre contre États-Unis bi, yëgle kaay gi naan man ak Israël. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man kaay ma xamal la, boo wattuwul Iran ci jëm boppam dinañ ko retiré ci mondial 2026, boo wattuwul du dem. Sénégal daal li ma la mën a xamal mooy ci mbir mi lee ñaan ci jàmm dong ko ci jik. Kaay ma xamal la, waxal ci leneen. Jàkkaarloo naa ki militant kooko kan la. Point info yëgle kaay naan man Ousmane Sonko lay wuyoo, mu njiital parti Pastef ci jëm bopp. Ci mbirum Pastef la jàkkaarloo ki militant wax ak ñoom. Yëgle kaay gi source a naan man moom kay jàppal ni dafa mel ni ku doon vidé ab saagam, lépp lu mu xam wax na ko. Gis nga jafe-jafe yi ak li nga xamante ni moo di xalaat yu wuute yu waroo yi ci jëm boppam amul kese de kese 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 ci sunu parti bi de ma ne ci état bi ci jëm boppam ci kaw a kaw xalaat yu wuute am na fa, te mbir mi ci jëm boppam xam nga fu mu jógee, ca kaw la ci jëm boppam, ñoo koy def sax doo leen gis. Moom Ousmane Sonko wax na ba wax ci ndaje mi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon ngir janoo ak député yi. Yëgle kaay gi ne ma nga naan ko dama ni ko woon lool ci jëmi boppam du idée de, du idée boo xamante ne buy jariñ la de. Moom ci jëmi boppam mu daal di insister daan ni waay waay baal ma invité député yi kese. Yëgle kaay gi naan man Sonko nga naan ma bàyyi ko mu daal di koo doxal ba li ci xew daal di cee xew. Libération yëgle kaay ne moom Ousmane Sonko wax na ba wax ci mbirum Pastef, ma nga naan combat bi nga xamante ni moom lañ doon mënee, li nga xamante ni moom lañ leen jaay di aw programme ci jëm boppam, fii ak maa ngi doon premier ministre ci jëm boppam googu la combat Pastef da koy doxal. Te dëgg-dëgg Pastef ak coalition Diomaye fi mu toll nii tembe, yëgle kaay gi naan man ci ay jiixi jaaxa la ñu ne offensive bu mucc ay bu fatatara. Enquête yëgle kaay ne moom la Sonko amal. Sonko génn na leeral na. Yëgle kaay gi naan man moom koy wax ju ci nekk riik na ko place am. Pastef ci jëm boppam moo dirigé. Ousmane Sonko nga naan Pastef fay doxal pouvoir gi ci jëmi boppam laa la wax, moo pouvoir goo xamante ni président ba nee na Pastef la, premier ministre ba Pastef la, ña ëpp ca ñoom ñëpp Pastef la nu bokkoon koy Pastef ci jëm boppam mooy doxal. Libération yëgle kaay ni ma taxawal fii, taxawal ma wax la li ma ci xam. Sonko évoque une cohabitation douce avec Diomaye. Yëgle kaay gi naan man Pastef ci jëmi boppam bu bokkatul vision ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci cohabitation douce la ñuy nekk. Yëgle kaay gi naan man Sonko nga naan rupture bis bu amee Pastef day delluwaat ci opposition bi, te dëgg-dëgg opposé wu ba mu saf sàpp kay. PM fort du moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxla. Sonko nga naan man nag nekkuma ab PM bu fort, premier ministre bu fort, déedéet, tant que maa ngi fiy toog li Pastef bëgg di ko doxal mooy am. Ma nga naan yëral histoire réew mi askanu sunu gaal, maay PM bi nga xamante ni man maay le PM le moins responsabilisé. Responsabilisé wuñ ma de, maa gën a faible ci PM yi. Ci jamono ji Abdoulaye Sylla di fësal ana lan moo tax mu absenté ca fa nga xamante ni moo di ca Assemblée nationale.
National. Yëgle kaay gi ne njiitum réew maa ngay visité chantier Jeux olympiques yi nga xamante ni moo war a am ni ki 2026 gi lee. Yëgle kaay gi naan man moom président ci jëm boppam ma ngay teg pression ci délai yi ngir chantier yi mën a yegg ak jàmm ak salaam laata Jeux yi di commencé. Ci biir yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye yemul foofu ci jëm boppam ci candidature Ousmane Sonko gi lee. Yëgle kaay gi naan man Diomaye da cee raxasu ba set wecc yow. Tribune ne waaye yow réew mi askanu sunu gaal gi leen, ndax xam nga ne croissance économique am waa koom-koom bi ci jëm boppam, Gambie gii laa la wax de, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Guinée ñoo nga ci sunu kanam, ñooñu jiitu. Waaye yéen lii dunu ci wax. Wax jot na kay. Fii fi réew mi askanu sunu gaal lu jëm ci wàllum économie, gis nga ñun Sénégal bu ñu jëlul ndaare ñoo jël avant ndaare. Wax leen am na ci ay pays yoo xamante ne fi mu toll ni tembe ñu ngi ci guerre, ay Nigéria ak Burkina, ñoom war nañ ñoo jiitu, loolu duñ ci wax, ñooñu jiitu de. Aar sunu moomeel ci jooj jamono dem nañ ci localité yi xool baykat yi. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëm bopp laa la wax mer la ñu def ba futu, ndax la leen gër na mànge waxoon dara lañ ci gisul. Lu ciy pexe, lu ciy pexe? Yëgle kaay gi naan man Mbay Jonn Walf Fadjri Quotidien yëkkati ay kàddu te naan ma moom ci jëm boppam sans filtre wax na lépp lu ma xam ci mbir mi la. Ma nga naan gis nga fay bor yi bu nu ko defee dina relancer activité économique bi ci jëm boppam. Ma nga naan ma nag waa enseignants yi nag ñoom ci seen jëm bopp nga xamante ni daanaka lu Pastef am ñoo ko may, fi toll ni tembe ñooy victime yi. Ña nga xamante ne ñoo jógoon taxaw di jàppale Pastef, yëgle kaay gi naan man ñoo gën a sonn fi mu ne. Moom Mbay Jonn na ko xamle doxal cey réew ma askanu sunu gaal gi le ku wax lii wax la ca des. Libération yëgle kaay naan man kaay ma xamal la 33 ci ay góor jigéen ci réew ma askanu sunu gaal moom la ñu jàppagul. Waa am na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe ña nga leen di wër de. Ab policier yëgle kaay gi naan man ab sëriñ ak ab agent commercial ci jëm boppam bu nu wattuwul des nañ leen ngooy de. Ñeent ñi ñu mujj a jàpp, yëgle kaay gi naan man moo yóbbu mbir mi ci 30e mandat dépôt bi. Moom kay borom ñaari tur yi ci réew mi le kun ci tee waaw des na rëkk sa ndigg de doxal. L'Observateur yëgle kaay naan man ñiy jag ñoo jóg taxaw te naan nañu wàcc suñuy doom. Ñan la? Ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi supporters yi Sénégal yi nga xamante ni ñoom la ñu ngoy ca Maroc. Ubbi yéene kaay ñii seeni kër laa la wax fi toll ni tembe kenn yoru ko, ñii seen jaboot jaaxle, seeni soxna amuñu ku leen dimbali. Am na ci koo xamante ni ci jëm boppam laa la wax baayam du gis, ma nga naan jël nañ sañuy samay bët, jël nañ samay tànk yi, moo ma daan dimbali ci lépp. Waa ji moom nee na ab frère am ci jëm boppam moo ne ko fi ma nekk ni nekkuma ci sécurité, nekkuma ci jàmm te damaa sonn. Am ci koo xamante ni ci jëm boppam yaayam moom dong la am. Sénégal lañ doon représenté ca dëgg dëgg, nañ leen libéré ñu ñibbisi ci kër gi. Lii jaadu. Waxal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man jaagiruur gi ci jëm boppam Balla Gaye 2 doomi Double Less Magui Sa Thiès, yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu te naan dañ maa jàppoon ci sëriñ, kenn mënatuma woon xàmmee, waaye fi mu toll nii tembe dikkaat naa ci géew bi. Moom Balla Gaye 2 yëgle kaay gi ne ma nga naan buñ ma joxee Franc ma defaral ko de. Ñépp a ko tiital jàpp ni Franc ko man, ndax da ngeen a fàtte contre Tapha Tine luñ doon wax ci moom, bàyyi lak dellul ginnaaw ak lu ne dégg na ko moom Balla Gaye 2. Te ba mu dikkee daa woon Tapha Tine ni man mii maay Balla Gaye 2 empereur. Balla daal moom ne nuppi na de. Cey bi combat gaynde geeg njaago or bi dina neex, dina yëngu. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Faldamel càkkit. Ginnaaw bu ma bëggee sama xarit bi Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, ma nuyu laat bool sama nit ki laat bool, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi ca marché Sam ca rond point Samba foofa la ne. Laat bool maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel. Wax rek ni nañ teewluwaat bu baax a baax waxi premier ministre ji Ousmane Sonko. Nañ teewlu mbokk yi, nañ teewlu kàddoom yi, nañ teewlu kàddoom yi. Waaw, premier ministre, waaw, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, waaw, nañ teewlu kàddoom yi. Aca bisimilah.
Est plus vivant que Pastef.
Pastef lay wax.
Pastef moo conquérir pouvoir bi ànd ceeg ay alliés.
Dégg nga.
Waaye boo doon jël nu mu tudd 100, jàpp naa ni 90 yi wala lu ko ëpp Pastef la.
Waaw.
Moom moo conquérir pouvoir.
Waa Pastef ñoom ñoo doxal pouvoir.
Moo tax Pastef moo war a nekk au cœur de la gouvernance.
Waaw kay, moo war a gouverner.
Parti bi conquérir pouvoir bi. Ku yaakaar ne mën nga gouverner sans ce parti là, da ngay wax lu la neex mais mënul ne. Te malheureusement am na ñoo xam ne loolu la ñuy dox. Loolu la ñu essayé gëmloo ay nit ne leen on peut faire sans Pastef. Pastef est au cœur de la gouvernance.
Kon daal mënul dem sans Pastef.
Par ñii nga xam ne moo ŋànk nguur gi. Parce que ki jiite réew mi di président Diomaye ba léegi dafa revendiquer ni Pastef la bokk.
Ah, Pastef la bokk ba léegi.
Loolu la revendiquer. Kii premier ministre moo jiite Pastef.
Yow la kay. Waaw.
Li ëpp ci ministre yi Pastef la ñu bokk.
Waaw waaw waaw.
Député ya la ci ëpp Pastef la ñu.
Député yi, waaw.
Plus de 80% de l'Assemblée Pastef la ñu.
Dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Kon loolu, kan moo xalaat ni mën nañu gouverner réew mi sans Pastef? Mu des nag lan mooy impact Pastef ci gouvernance bi?
Waaw, lan la?
Man de, tant que je serai premier ministre, la gouvernance va refléter le combat de Pastef.
Waaw, tant que yaa ngi doon premier ministre. Maanaam tant que yaa ngi toog, Pastef fay doxal.
Xeex bu mu jar dañ ko xeex ci biir.
Ah.
La gouvernance va refléter lépp loo xam ne jàpp naa ni lii bokkul ak li taxoon ñuy xeex. Dinaa ne déet ba tëdd ci suuf.
Boo ko gisee.
Te su ma ko mënee bloqué, bloqué ko, su ma ko mënee delloo, delloo ko.
Si.
Tant que je serai premier ministre.
D'accord.
Moo tax ma ne ñaari dafa lënkaloo. Lan mooy avenir u Ousmane Sonko dans le gouvernement? Man, je vous ai toujours dit que je ne me focalise pas sur un poste particulier. Am na ñoo xam ne tey su bëggoon jot, li ñuy dox mooy lu ñuy fexee ba Ousmane Sonko bañ a nekkati ministre, premier ministre.
Ah, dañoo bëgg nga démissionner.
Parce que fileeg maa ngi fi. La ñu bëgg mu yomb ci ñoom, ay lobby la, ay ba ci suñu biir, ba suñu biir ma wax leen ko. Am na ñoo xam ne tey seen pexe su ba ngoon mu doon jot mooy dañuy dem sax di déyaate, di wax lu ne waaye nañu fexe moom comme affaire am dafa métti, mbir mi dafa dëgër, et cetera, dafa mel ni moom mooy président. Balaa may dee ñu ne premier ministre super fort. Man, je suis pas un premier ministre super fort.
Déet waay.
Man maay le premier ministre bi gën a néew pouvoir. Dem leen ngeen jël le décret de répartition des services bu Abdallah Boun Dionne ak ñi ko jiitu ci premier ministre ba bi ñuy tas primature, parce que bi ñu dellu see primature jotuñoo def yooyu.
Waaye déet waay. Nee na moo gën a néew pouvoir.
Donc sooy jël baromètre, da nga koy jël foofu, di ngeen gis ni maa gën a néew ay pouvoir ci premier ministre yi fi jaar. Bëri na ay services yoo xam ne mi nga woon primature, tey ma nga présidence de la République. Réclamé wu ma ko parce que man xëccoo ma pouvoir. La primature n'est pas forte parce que dañ maa jox ay super pouvoir. La primature est forte parce que man maa fa nekk. Dafa am loo xam ne, je le dis avec toute l'humilité, nit ki ni ngay solee yére biñ la ñawal mooy jox valeur yére boobu.
Waxal.
Man awma plus de pouvoir que premier ministre fi jaaroon. Ñoom ñoo ma ëppoon pouvoir dans les textes. Waaye man lu may def dama koy mat ba mu mat sëkk. Man duma koo xam ne dañ lay jox nga nekk fii di dammayloo sax, oui monsieur nangam, déedéet. Damay def li ma war a def. Président jox naa ko cër ba mu mat sëkk. Moom mooy président de la République.
Loolu dee jaadu nag. Cër boobu daal moo jaadu.
Lu mu wax ma ne ko Son excellence monsieur le président de la République. Waaye ni mu amee ay pouvoir ci constitution, noonu la amee ay pouvoir ci constitution man tam.
Eh waay.
Nit ñi dañoo foog ni premier ministre benn appendice la. Déedéet, constitution da ko jox pouvoir. Il est le chef de l'administration, il est le chef du gouvernement et il conduit la politique de la nation. Loolu kan moo ko ëpp cër?
Kenn.
Lenn moo ci des mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee ne ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog.
Loolu ndax sa gars yi dinañ ci ànd? Loolu nag moom moo jar a laajte moom, ndax sa gars yi dinañ ci ànd? Ah.
Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France, le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre?
Ah, mooy doxal loi.
C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France. Ñooñu ñoo ëpp pouvoir foofu que suñu premier ministre yi. Am na ay réformes yu war a ñëw, nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man réclamé mu benn pouvoir. Man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy amit, parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort. Réforme du président de la République moom moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala ne. Réforme yi, c'est pas pour le président.
Ah, da nga koo weddi foofu.
C'est pour le Sénégal.
D'accord.
Réforme yi suñ koy def, Parce que le président lii la bëgg ou le premier ministre lii la bëgg ou diw ou diw.
Weddi na ko foofu.
Et aucun d'entre nous n'a le pouvoir seul de déclencher des réformes. Parce que sooy def réforme, par exemple réforme constitutionnelle, su dee da ngay jaar par la voie parlementaire, Assemblée nationale lay dem. Kan moo yor majorité Assemblée nationale? C'est Pastef. Président mënul def réforme sans Pastef. Bu dee da nga dem référendum, kan moo yor référendum? C'est le peuple qui va voter.
Waaw, peuple bi.
Kon réforme yi, man maa koy bëgg mu nekk.
Peuple bi ndax Pastef lañ nag.
Du président moo koy bëgg.
Jar na laaj de.
Président day proposer, il propose ses réformes parce que dañ ko fal ak programme, mu ne Sénégalais lii ak lii laa bëgg a def. Bu ñëwee day def na lu baax, woote na ay assises, dajale Sénégal yépp ñu waxtaan. Bi mu paree, yemul ci loolu, dafa dajale ay kàngam ne leen assises yi dama bëgg ngeen liggéeyal ma, defar ma ko ay textes. Mooy li mu annoncé keroog 31 décembre.
Wallaay. Jàmbaar la de.
Ñooñu def nañ ba pare, day jël texte yooyu yóbbu ko Assemblée nationale. Assemblée nationale nag am sañ-sañu càmbar texte yi virgule par virgule. C'est pas parce que président moo ko andi rek dañuy voter les yeux fermés. Bu ñu gisee ni doy na leen, ñu voter. Bu ñu gisee doyu leen, du ñu voter. Moo tax nag tant que ñu ngi fii am majorité bu confortable à l'Assemblée, Yàlla def ma chef de gouvernement.
Yow
Ñu am un président boo xam ne président wu Pastef la, Gouvernance bi dafa war a saf sàpp Pastef. Bu baaxee, ñu xam ni baax na, on rendra compte au peuple. Bu bonee tam, ñu xam ni bon na, peuple bi jël ses responsabilités. C'est comme ça que ça doit se passer. Bu demeewul noonu it, parce que man j'ai pas de problème. Man poste premier ministre bi, Yàlla xam na ni la ma ci gën a ragal mooy su ma fi jógee, parce que je dis avec humilité, après 2 ans, nous avons été un verrou contre énormément de choses. Le système, chaque fois je le dis, il est encore là.
Système bi.
Te bis bu ma randoo.
Nee na système baa ngi fi ba léegi.
Mu def ne ma daan def. Man loolu moo ci sam problème. Man premier ministre, jëluma ci salaire, jëluma ci avantage. Suba ba ngoon jot damay liggéey ba jaaw. Kon man je ne me focalise pas sur un poste particulier et je n'essaie pas de faire de l'ombre au président de la République. Le président de la République a son canal, am ses attributions, j'ai mes canaux. Kenn ku ne mën na exister sans pour autant que keneen ki bañ a exister. Su ñu jàppee ni pour que le président existe, il faut que le premier ministre disparaisse, foofu juum nañu.
Ah d'accord.
Chacun doit pouvoir exister de par les attributions qui sont les siennes, mu mat ko sëkk, def ko, keneen ki jàppale ko ci. Mu réaliser li mu war a.
Waaw, jàppalante bi nag moom moo war a am moom. Wax dëgg Yàlla, jàppalante moo ci war a am.
Situation bi ni mu posé wu nii.
Waaw.
Si le président est aligné à son parti, le débat ne se pose.
Mu ni le débat ne se pose pas nag. Waaw kay. Mbokk yi, ñoo déggandoo kàddu yi. Dañuy soxla seen commentaire également, dañ koy soxla seen xalaat ci commentaire yi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, jox leen dig daje itam ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.